Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci ab féeti ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne ba jël siwaat seen biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, ne leen fi actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko. Waaye tey yaakaar naa kii ñu dalal kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? Bombardier B52, deux fois roi des arènes, borom guddi guddi Mbour. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Li ko waral tey ñu ngi fii ci Mbour, waaye li waral ñëw bi, ki nga xamante ne mooy Assane Ndiaye, borom Bawol Production, moo fi tëgg làmb ju mag war a dox ci diggante Toubacouta ak ki nga xamante ne mooy Boy Mbour. Waaye mu def ci lu rëy, jël li nga xamante ne mooy drapeau bi, tuddee ko B52 de Mbour, muy Bombardier. Mu nekk loo xamante ni lu rëy la ci moom, lu rëy la ci waa Mbour. Fas yéene cee waxtaan ak moom, waxtaan ak moom it ci li nga xamante ni mooy actualité làmb. Duñ def rek du bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbër, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp. Xam naa après fin bi dinañ jaar seen tur, parce que liggéey bi liggéey groupe la quoi, nekkul kenn. Xëy na ñu ñoo toog nii di wax mu set wecc, mais am na ñu nekk si ginnaaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy am contentement dalal leen fii si Mbour. Muy xew-xew bu mag. Muy Assane Ndiaye organisé événement bu mag a mag a mag. Ndax combat bu mag la fii si Petite Côte bi. Muy diggante Boy Mbour ak Toubacouta. Waaw, muy combat boo xamante ni combat bu war a neex la. Mu def ko vraiment may ko waa Petite Côte. Kon ñu ngi xaar képp ku nekk si Petite Côte bi, région de Thiès bi, ñu ngi lay woo si bés bi, ñu ñëw taxawu Assane Ndiaye ak équipe am, waa Bal Production, dalal leen waaw.
Macha Allah, am na solo. Laataa ñuy dugg ci waxtaan, mooy nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, Alaaji Matar, borom Tëngéej, borom One Nation Sport, sàll bu bees ma nga foofu ci Rufisque, fi nga xamante ni mooy quartier bi mu ngi tudd Cité Gabon, foofu ci Tëngéej. Képp ku bëgg defar sa yaram rek mën ngaa dem foofu. Matar ma koy bëgg bu baax, bekkaay sama caméraman. Tey bari yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne Assane def na ko?
Waaw, yàgg naa am mbégte nag ci làmb lool lool lool, parce que mbégte bu ne làmb defal na ma ko, mais bu tey bi dafa jéggi dayoo. Waaw, dafa jéggi dayoo, dafa spécial si man, parce que wax naa ko fu bëree bëri, nit ki boo koy sargal ou boo koy décorer ou boo koy parrainer yu mel noonu, da nga koy def si bi muy dund, bi mu safe. Waaw, Assane, Yàlla def na maa ngi moom dañu am relation yu bien yoo xamante ni ri tax ñu bokk Bawol. Lu ñu bari xamul, parce que man fi Assane dëkk ak man fi ma dëkk sorianto wuñ. Man sama dëkk da ngay jàdd Kaba, ah donc boo jàddee Kaba rek, boo jéggee raay bi, foofu laa dëkk. Kon xooku Bawol Bawol pire la. Donc ñu bokk Bawol, ëlbatikuwaat bokkaat làmb ji. Bon, Assane kenn du ko dégg si ay détails, kenn du ko dégg si yenn affaires yi. Et puis yàgg naa ko wax see interview, man nag Yàlla def na sama relation ak moom, li ñuy wax li ëpp làmb ci gën a ndaw. Waaw, parce que man ragaluma féetee kenn, kenn njattuma fenn, kenn moom am naa liberté si ñëpp. Mais Assane dañoo am ay relation yu particulier yoo xam te ne bokkul sax li ëpp ak làmb. Lu ëpp dinañ waxtaan ba jeexal, duñ wax si làmb. Waaw, kon tey bu tëggee làmb Mbuur ne man la def parrain bi, vraiment mbégte bu mag laa ci am. Ndax man yàgg naa wax ni Assane du complexe. Xam nga lu tax du complexe? Mooy dafa am ñoo xam te dañuy jóge si yeneen village ñëw Dakar, bëgg a perte seen cosaan yëpp, mais dafa ñëw imposé wu Dakar ne Bawol Production.
Waaw, loolu nit ku fier si boppam, gëm boppam mooy def loolu. Man loolu wax naa interview, wax naa ko si bu yàgg yàgg yàgg, te defe naa loolu lay dëggal ba léegi. Man comme ni ma dëggale sama bopp ñëw ni guddi guddi Mbour, moom dafa ñëw imposer leen Bawol Production. Fier ci nag, dafa fier nekk bool bool. Waaw, kon loolu vraiment ku ko def da ngay xam ne kii ku gëm boppam la. Man nag fii mu ma tuddee drapeau tey di ma sargal, fii la ma gën a neexee. Waaw, ndax mënoon na ni ñu Yàlla tere ñu bari dañuy bàyyi ba mu dee, ñu soog nañ ko sargal. Su boobaa say doom ak say njaboot ñoo koy fekkee, mais comme ni ma ko defee tey, fekkal sama bii dëkk tuddee ma drapeau, vraiment dama ci am mbégte. Di wax ni actuellement nii sama xol sedd na. Di ñaan Yàlla nag mu yóbbu ñu si biir événement bi ba ñu dund combat bu neex, dund spectacle. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais tey mu tuddee la ko, yaakaar naa say mbokk yëpp bég ci, say mbokk yëpp kontaan ci. Tey lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni mooy dugg si Bombardier biir stade Caroline Faye?
Waa tey nag dugg si bi vraiment dina doon lu parce que sama mbokk yëpp a ngi préparé. Gis nga kër gi ni mu mel. Ñii ñëw nañu. Ñii dem nañ ci regroupement booy bi. Ah, ci teranga ji la bokk de xanaa. Ñëwal ñëwal ñëwal, naturellement la.
Ataay. Macha Allah, am na solo.
Bismillah. Ñenn ñi dem nañ regroupement, ñenn ñi resté nañu. Mais daal sama famille yëpp incha Allah rabbi dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Dinañ ma ëmb. Dar ma. Waaw, ma def nag sama sañse bu rafet, dox ndànk.
Ndeysaan.
Yéeg tribune toog. Ki gagné fekk ma sa kaw, ñu jox ko drapeau bi.
Waaw.
Donc invité naa monsieur le maire. Nee na dina ñëw.
Incha Allah.
Donc commissaire aussi invité naa ko, sama xarit la. Nee na ma dina ñëw. Bëgg naa daal autorité yëpp tey ñu ñëw gis leen tribune. Ñu xam ne Assane tey li mu defal waa Mbour, waa Mbour delloo nañ ko njukkal.
Delloo nañ ko njukkal.
Waaw.
Macha Allah, muy la am solo. Tey yaakaar naa waa Mbour dinañ kontaan, dinañ bég ci li nga xamante ni Assane defal na leen ko, jël seen doomu dëkk tuddee ko drapeau, mooy mu yàgg représenté li nga xamante ni mooy Mbour fu ne, ndax guddi guddi Mbour moom ku ko yàgg a dégg xam ne moom mi moo ko fa indi, muy Bombardier. Ñu koy béggaat bu baax. Mais tey ñaari xale yi nga xamante ni ñoo koy bëre, muy Toubacouta ak nga xamante ni mooy Boy Mbour. Toubacouta war a bàyyeekoo campement, war a fekk si Boy Mbour fi nga xamante ni mooy dëkkam. Tey ñaari xale yi koy bëre.
Assane dafa tëgg derby Petite Côte. Ñoom ñaar dañoo yàgg tëkkonte. Yàgg nag fekkante ci mbapat yi. Ndax Boy Mbour day wàcc ci mbapat lu bari. Toubacouta day wàcc ci mbapat lu bari. Ñoom ñaar ñu yàgg di fa tëkkonte. Man xam naa ñeneen ñoo xam ni bëggoon nañ combat bi.
Combat bi
Bii nii. Xam naa nag peut-être Dakar ñoo koy xaw a cof, mais fii combat choc la fi.
waaw, combat choc la fi de.
Combat choc bu mag la parce que dañoo tëkkonte ñoom ñaar. Donc kii ne ko Toubacouta ne ko dama lay fekk sa biir dëkk daan la.
Waaw, loolu la ko wax la ci signature.
Boy Mbour ne ko boo ñëwee sama dëkk dama lay dara daan la. Te ñoom ñaar ñu nekk benn génération. Kon ñu ngi xaar si ñoom. Mu doon nag ñaar ñu ma xam bu baax.
Waaw,
Ñaar ñëpp xam naa leen. Parce que tey sax boo xoolee ku si nekk lu muy dugg ñoom dina ma laaj.
dina la laaj ndeysaan.
Waaw, donc mu nekk combat boo xam ne ñu ngi ciy xaar combat bu neex. Combat boo xamante ne dinañ livrer amateur yi combat bu spécial.
Incha Allah, macha Allah, am na solo.
Waaw.
Yaakaar naa ni duñ ñëw ba Mbour waxtaan ak Bombardier te duñ dugg ak moom tuuti ci li nga xamante ni mooy actualité. Buñ nee actualité Bombardier, yaakaar naa duñ toog ak moom di ko laaj ci leneen loo xamante ni lu dul làmb. Ñu jëm ci ay bis, moom am na bis jël ñëw Géejawaay fekk xale bi nga xamante ni gars yi nee nan mooy Birima, bu waxee ren balaay waxati déwén. Xale bi nga xamante ni bokk na ci xale yi gën a saf biir Géejawaay, mu ñëw jël avance am. Ñu bëri ne Bombardier may na sens Jackson, mais amoon na ñeneen ñoo xamante ni ñoom lañ gënoon yaakaar, tey Bombardier may leen sens. Tey lan moo waral choix bi nekk xale bi nga xamante ni mooy Jackson?
Waaw, loolu dinaa si leeral lu bari. Xam nga combat buy soog a taxaw, da ngay dégg version yu nekk.
Version yi bëri na ci de.
Waaw, version yu nekk. Am na sax benn baat bu ma waxoon si signature bi, ma ni bu kenn nangu ku la xeebal sa événement, jëmmal bosam. Parce que nit ku nekk li nga moom yaa koy valoriser.
Dëgg la.
Man boo seetee dama def interview pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans ci ginnaaw. Xale yi ma limoon yëpp ni am naa yaakaar si ñoom tey ni ñooy téye làmb. Defe naa sama li ma si échec bariwul. Beneen bi si des mooy làmb ñetti étape rek moo fi nekk. Bu la Yàlla dimbalee nga am longévité bu gudd, mooy nga am carrière bu gudd. Ren rek fi ma nekk mooy nga fekk say mag bëreek ñoom ñu ne teel na. Bu la Yàlla dimbalee nga daan leen, say moroom ngay bëreel. Bu Yàlla dimbalee nga am carrière bu gudd, après say rakk ngay bëreel. Bu la Yàlla dimbalee nag loolu aussi say jarbaat ngay bëreel. Loolu mbëri fi jaar yëpp noonu lay demee.
Am na nag ñoo xam ne Yàlla dimbaliwu leen, jotuñu def carrière di gudd noonu. Dañuy bëreeg seeni mag, bëreeg seeni morom rek bàyyi. Man nag Yàlla dimbali na ma ci loolu. Te it xam naa ni ñu bëri dañuy jàpp repère si ñaari combat yi ma jógee.
Ji nga jógee.
Mais ñan laa bëreel?
Sa diggante ak Reug Reug ak Franc.
Waaw, ñooñu même bu ma amoon 20 ans mën nañ daanante.
Dëgg la.
Du dëgg. Du affaire man tegu ma ko si âge.
Lu leer.
Franc ak Reug Reug tey, même bu ma amoon 20 ans âge comme ñoom, war naa ne ma daan, war nañu ma daan.
War ngay mën a daan.
Te ñaar ñooñu duñ ay mbëru waya waya.
Déedéet.
Tey Franc bi mu jógee si man, fan la si kan la bëre? Mook Ama combat choc la.
Ba mu jógee ci yow mook Ama.
Reug Reug kan lay bëreel nii? Du Boy Niang.
Boy Niang.
Donc ay combat choc la. Dama limoon Boy Niang, lim Reug Reug, lim Franc, lim ñooñu. Jackson mii bi ma koy lim, musuma yaakaar sax dinañ bëre. Donc Yàlla dafa def tey biñ koy avant ñu koy démarché, proposé nañ ma fi Zarko. Ku nekk xam na ni aussi man dama ne woon bala may bàyyi foog ma bëreeg Sa Thiès.
Dëgg la, waaw, waxoon nga ko.
Man Sa Thiès laa gënoon a ciblé. Mais nag promoteur mooy tëgg, du man maa mbër maay tëgg. Ciblé naa fi Sa Thiès, ñu dox ko ba mu sori. Après ma dégg ñu ne mbokk yi ñoo bañ affaire yu mel noonu. Ma bàyyi mu sedd. Doxaat nañ fi Zarko ba mu sori. Ma dégg dafa am contrat bu ko tënk et tout. Waa léegi su fekkee man dañ ma proposé ay quelques mbër yoo xamante ni ku si nekk am na lu tënk. Ñu proposé booy bam dafa prouvé.
Waaw.
Mais dama koy jël bëreeg moom, après tourner la page. Mais nit ñi nag duñu comprendre, dañ naan lan moo tax mu jël ko.
Lan moo tax mu jël, c'est vrai.
Mais avant ma koy jël, dañ démarché yeneen mbër. Ku si nekk am lu tënk. Même démarché nañ mag ama neex.
Yàgg Ama neex Tëngéej.
Waaw. Mais ku si nekk dafa am lu tënk. Léegi est-ce que man ñooñu am lu leen tënk, man damay toog di leen xaar?
Toog di leen xaar, déedéet.
Déedéet, damay compétir. Si laa jël Jackson. Commencement am nag dégg naa lu nekk ñu ngi ko doon wax ay est-ce que war na ko jël, est-ce que war na ko may chance? Non, parce que làmb mooy doxee noonu.
Dëgg la.
Donc man fi ma toll si làmb tey mooy aw ma du ma xaar. Démarché nañ ñële, ku nekk am lu la tënk. Makan proposé ma Jackson, si même jour lañ waxaale wax juboo, mu taxawal combat bi waaw.
Macha Allah. Am na solo. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo la ci li nga xamante ni combat bu am solo la ci li nga xamante ni mooy carrière Jackson. Tey ku ci nekk, képp kuy champion rêve nga bëre ki nga xamante ni mooy Bombardier, mais ñu gis keroog seen face to face, mu mel ni Jackson ñeme na grand bi.
Waaw, mais loolu moo ko war. Man bi mu tollee fi mu toll nii, man dama fekk ñoom Tafa Gueye, ñoom Tyson, ñooñu Zallo naqari woon daan. Mais dama ñëw impose sama bopp ne leen damay dugg seen biir fa force. Actuellement loolu moo ko war moom, jeunesse jeune la. Man expérience laa war a demee ak moom.
Dëgg la.
Donc c'est très normal, moom noonu la war a doxee. Waaye nag li ma leen wax rek, combat bu taxawee di nga dégg commentaire bu nekk. Mais man li ma gëm mooy gëm naa ni am na lu ma dese si làmb ji bu baax, waaw.
Am na loo dese ci làmb ji. Macha Allah. Am na solo. Gëm nga ni am nga loo dese ci làmb ji, mais tey Bombardier, xale bi nga jël di Jackson, mu mel mu gis ni nga xamante ni noonu la abordé keroog face to face bi, mu mel dafa yàqamti woon seen combat yéen ñaar.
Waaw, c'est très normal. Combat boo gis dafa am kenn ki moo si ëpp, mooy gañe lu ëpp. Noonu la sport di doxee. Moom tey pour ma jël ko fi mën a yóbbu turam beneen affaire la.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, kon nag yoon la pour mu défulé wu comme xale. Waaye maa ngi koy wax nag benn affaire de.
Mooy
Gars yi ñu ngi wax ni commencement bi nii nii nii, mais bu jegesee dinañ gis lu neex de.
dinañ gis.
Aw ma lu ma koy may lu toll ni tarafatal ay ni. Déedéet, déedéet, Yàlla xam na ko.
Wala boo fooy waxee gone bàyyi naa la ak Yàlla.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga ñu li ma la wax sànq rek laay ñëwaat. Ñu bëri dañuy juger ci benn combat wala ñaar.
Waaw.
Buñ juger ci combat ñaar ñooñu dañuy réer.
Dañuy réer, c'est vrai.
Ok, amul lu ma koy may lu toll nii.
Macha Allah. Am na solo. Mais tey Bombardier, ku xam xam digganteem ak Lac de Guiers, Lac de Guiers 2 moom taxawoon na ne du ma bëre ak Bombardier. Loolu ku ne xam na kóllëre bu dox seen diggante. Mais diggante Jackson ak Lac de Guiers 2 it ku ne gis na na mel, ndax ku ne gis na keroog nañ toogee ca signature ba. Tey nga war a dajeek booyam.
Non, dafa am combat yoo xam bu taxawee dafa am ñoom da nga leen di libérer. Lac de Guiers sama jarbaat la. Am nañ aussi ay liens yoo xam ni kóllëre moo tax depuis boobu mu nekk xale ak léegi. Mais Jackson dafa nekk booyam.
Waaw, booyam la de.
Waaw, da nga koy libéré. Da nga ko naan fii ba combat ba soxlawu ma laa dégg, soxlawu ma laa xam, soxlawu ma lenn si yow.
Macha Allah.
Concentré wu sa booy, nga entraîné ak moom, encadré ko.
Macha Allah.
Parce que bu doon bëre koo xam ne tey sama équipe la nekk, du ma nëbb, damay ànd ak moom, entraîné ko, gunge ko pour mu bëre ak Lac de Guiers.
Wan ko ni kii laa faral te damaa ñëw indi ko pour
Très bien. Kon nag bu mu Dama ko libéré man. Bu ma calculer, bu ma xalaat, na concentré aussi Jackson. Jackson aussi na mu seqoon ak moom, na kon na seqoon ak moom seeni entraînement, seen lépp. Man libéré naa ko si combat bi.
Macha Allah, am na solo. Mais bu combat bi taxawee nga dégg ñenn ñi ci polémique, yenn yi ñe gars yi ne dañ ko def sax, nee nañ guerre promoteur, ñenn ñi nee nañ camp bi nee nañ lii du combat, commencé doyadil combat promoteur bi nga xamante ni moo ko taxawal.
Daal moom waxoon naa ko rek, fii kenn mënu fi xas kenn. Kenn mënu fi xas kenn. Parce que kenn ku si nekk da nga jóge ci famille. Liggéey nag dignement ba toll fi nga toll. Man li ma gëm mooy événement bu dee tëggoo ko mandu ci. Man tey du ma awma droit sax man keneen tëgg événement am, man ma toog si média di wax naan kii li mu tëgg. Non non, maanaam combat yi bari nañu. Site yi bari nañu, télé yi bari nañu. Kii tëgg na événement, événement bi neexuma. Waaye damay zappé, du ma ci wax. Damay mandu na ci leneen. Mais toog fi nga toog naan non lii du combat, non combat maam sët xaw ma yu mel noonu. Man du ma nangu benn nit bu may doyadal ou benn nit bu may ñàkkal fayda. Parce que liggéeyu ma ko ci réew mi. Donc dignité boobu ma amoon ba fi ma toll nii, làmb ñëpp jox ma cër. Loolu laay continuer ba keroog ma bàyyi làmb. Te it wax moom wax. Ñëpp mën a wax. Waaye dafa am ñoom bu ñuy wax dañuy sóoraale que am na kilifa yu leen di déglu. Moo tax ñuy oddu seen wax. Mais maanaam wax moom ñëpp a ko mën. Benn doomu aadama toog ci sa téléphone, yor sa clavier, wax loo xam dafa may déstabiliser, ma koy def sama bopp, du ma ko def. Non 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 non. Fii koo fi waxal midi rek mën na laa tontu 13 heures. Waaw, kon nag man du ma nangu kenn koo xam ni da ngay toog sa téléphone ou sa ginnaaw caméra wax loo xam ni daf may déstabiliser, xalaatuma ko. Man damay tranquille, lu ma bëgg a def laay def, fi ma bëgg a dem laay dem, li ma bëgg a dund laay dund. Tranquille.
Macha Allah, am na solo, mu nekk lu am solo. Waaye duñ dem te waxuñu it ci li nga xamante ni war na am suba, muy combat boo xamante ni combat bu am solo la ci histoire u làmb. Mu nekk combat boo xamante ni combat jànk lañ ko tuddee, war a dox ci diggante Franc ak Ama Baldé. Franc yaakaar naa ni bëre ngeen yéen ñaar, mu war a dajeeg tey Ama Baldé, di nekk combat boo xamante ni combat bu bëri bëri coow la. Tey lan nga ñu mën a wax it ci combat boobu ak ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo ko war a bëre?
Waaw, macha Allah, combat bu neex la. Ñoom ñaar jaay nañu image combat bi ba yóbbu ko beneen dimension. Waaw, te loolu vraiment c'est à saluer. Man na damay en tant que sportif mooy dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar dimanche Yàlla defal leen jàmm, ñu ñëw si stade bi, ku nekk wér ak yeneen combat yi fam yëpp, ku nekk ñëw ak wér, ànd ak say mbokk tal ko. Donc ñu def combat bu neex, mu jeex si jàmm, que le meilleur gagne.
Waaw. Macha Allah, mais dañoo gis gars yi pronostiqué saa bu ñu waxee ne avantage bu bëre bi Franc, bu dee xeex bi Ama Baldé, gis nga loolu?
Sa waay, xam nga làmb léegi waxukaay yi dafa bari, techniciens yi bari, coach yi bari, ah sëriñu kii yi bari, sëriñu TikTok yi bari. Da ngay déglu ba benn instant nga ni est-ce que sax làmb sport la? Au lieu ñu dem seet ñi nga xam ay techniciens lañ ci sport de combat, ñu laaj leen. Mais boo xoolee ñu bëri dañuy gën a orienté wu sëriñ kan mooy daan, bu defee sarax bii lii, bu defee lii, bu ma seet see lii, bu ma seet see lee. Da ngay dem ba benn instant dootoo xam fan ngay taxaw. Donc en tant que combattant comme ñoom, ku ne xam ne ni ñaari pied droite la ñuy teg. Ñoom loolu ñëpp xam nañ ko. Donc xeex aussi, yàgg naa ko wax, xeex du ay loxo moo koy def, xeex tànk moo koy def si say déplacement. Ku si nekk dafa am loo avantage sa morom, ku si nekk dafa am loo am du sa avantage. Combat nag bu tollee fii nga toog ni diw li mooy avantage am parce que jege na presque. Boo nee lii mooy faiblesse am, kee da koy exploité. Man li ma gëm daal mooy que ñaanal leen rek pour l'instant fi ñu toll nii. Ñu ñëw si jàmm, livrer combat bu neex. Waaw, que le meilleur gagne, amateur yi kontaan.
Macha Allah. Amoo relation ak benn ci ñoom, ci ñaari mbër yi? Kenn ki sax bëri ngeen, mais yaag Ama amoo leen relation?
Non, man nag booy Yàlla daf ma dimbale. Ñoom ñëpp, waxuma ñëpp laa amal ay relation, mais ñu si bëri am naa ak ñoom relation yoo xam ne jàmm la. Yoo xam ne dañ may woo, ku si bëgg a dugg si dara dina ma woo laaj ma. Ma wax la li ma ci xam. Parce que dañoo toll si jamono boo xamante ne aussi looy wax ak nit si jamono bi ñu toll si téléphone, na nga ko xoolaat bu baax. Parce que dañ koy enregistré, dañ koy tegaat. Donc comme si waxal damay xam lan laay wax ak yow. Ku si am daal yëg-yëg ci man, ne ma grand lii laa bëgg a dugg, loo ci xam wala loo may conseil si li ma ci jot a Yàlla jot a may ko si néew, daa la wax. Mais nag nekk relation boo xamante ni comme ay demlante ay fekkalante la. Mais ñoom ñëpp laa amal relation yi bien quoi.
Comme li nga wax ni mos na dox sa diggante ak Ama, woote téléphone, yéen ñaar ngeen di déggante di waxtaan.
Non, man mbër yi mu bokkul écurie presque ñëpp laay dégganteel, mais dafa am commencement, am fu muy yem. Waaw, du ma dugg si yenn détails.
Yenn détail.
Waaw.
Am na solo. Mais liñ signature ñoom ñaar, ku ci nekk may sa morom 30 secondes, ñoom ñaar liñ signature buñ ko bëree.
Mais loolu mooy avant goût bi. Avant goût bi loolu la. Mais et puis événement yu mel noonu yàgg na am.
Waaw.
Événement yu mel noonu dafa yàgg am. Boo seetloo ci ginnaaw. Bi may bëree ak Tyson.
Tyson ndeysaan.
Wax nañ lu nekk.
Bilaay.
Ku mu toog ay 11 ans quelque daanuwul, mosul daanoo. Man ma nekk booy buy yéeg. Mu waxoon benn slogan ne booy yi ma si moytuwul expliqué.
Youssou Ndour waay
Ma ni leen waaw, mu ne sama maam nee na ñaari jàmbaar, ma ne ko kuy wax loolu dafa tiit.
Dafa jaaxle ndeysaan.
Gars yi def ko benn challenge boo xamante ni mooy loolu. Sama combat Yékini déggoon ngeen ay corbillard yu nekk, déggoon ngeen ko fi.
Bilaay.
Donc moo tax ñoom ñaar li ñu def mooy avant goût bi, ku ne ne sa morom 30 secondes. Léegi nag nit ñi loolu lañu yàkkamtee seet fi mu nekk nii. Kan la 30 secondes am di deñ. Loolu mooy waral kii bi neex.
Yaakaar nga ci 30 secondes, yaakaar nga mu gaaw?
Mais lamb mën na jeex sax 10 secondes. Man sama combat Tyson waaj naa ko 8 mois. Mu jeex si 11 secondes.
11 secondes.
Waaw.
Macha allah.
Sport de combat, tout est possible. Li ñu wax noonu 30 secondes, c'est possible, mën na nekk. Waaw.
Macha allah.
Waaw, mais nag am na ñu ne ay kii la, stratégie la, ay nangam, mais lu war a mën a nekk la, parce que sport de combat mën ngeen tës rek mu jeex.
Lu ñu gëm la, macha allah. Macha allah, am na solo. Ñu bañ koo téye lu yàgg ndax yaakaar naa ni heure bi daanaka jot na, mu war a dem fi nga xamante ni mooy stade Caroline Faye, ànd ak ay mbokkam ci bis bi nga xamante ni Assane Ndiaye tuddee na ko ko, muy bis boo xamante ni bis bu am solo la ci moom. Mais dafa mel ni temps yi da nga gën a kii de.
Ah, maa ngi liggéey de, parce que man sport dafa bokk si man, dama ko bëgg.
Ko xale yi de.
Bu dul sax làmb, man dama bëgg sport. Te ensuite combat bi daf ma tax ma pousse ñaari combat MMA yu ma doon def.
Ah.
Waaw, dafa tax ma pousse ko pour concentrer wu dëgg-dëgg si combat bi. Donc combat ma fonk la nag. Maa ngi koy bu baax a baax a baax a baax, te incha allah day am bu soobee Yàlla.
Da nga bëgg a defaat sa retour. Am na solo.
Waaw, léegi nag fi may tëjee mooy comme li nga wax rek, di nuyu Matar.
Matar.
Yaa ngi wax si salle bi nga doon wax léegi nii.
Waaw, borom salle bi. Salle bi nu mu tuddati sax?
Waaw. Hein?
One Nation Sport.
One Nation Sport. Waaw, kon dañuy nuyu Matar bi nga àndal. Bi ma gisee léegi sax maa ngi naan dama ko war a jox combat.
Macha allah.
Donc di ko nuyu borom salle One Nation Sport nekk fële sa Tëngéej. Tëngéej nag ma am fa ay connaissance yu bari bari.
Ndeysaan.
Te xam naa ni comme sport dañ ko war a yaatal, famille la. Waaye dinaa ñëw seet si leen salle ba entraîner ak yéen ensemble incha allah rabbi.
Macha allah.
Et di wax ne aussi Assane Ndiaye gërëm naa ko baax. Gërëm bu amul fu mu yem nag. Vraiment man ak moom xam naa.
Ndeysaan.
Am na tur boo xam ne nag moom maa ngi ko bëgg wax doom ñu mais du ma ko wax.
Dog ko.
Kon damay xaar ba si kanam ak kanam. Mais daal vraiment kontaan naa si moom trop. Di nuyu aussi sunu cadreur bi Bekay, ñu ngi lay jaajëfal.
Bécaye.
Image yi bu leeree set moom la.
Waaw, moom la de.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ba di nuyu sama famille, di leen gërëm. Ñoom tey dañ bàyyi seen yitte yëpp nag ñëw pour gunge ma.
Ndeysaan.
Kon nag may wax képp ku nekk si Petite Côte bi, waaw, da ngeen génn jàppale Assane Ndiaye si bés bi. Parce que defal na lu rëy waa Petite Côte. Kon ñu ngi koy ñaanal mu am si réussite totale loo xam day dem ba kawe njottam incha allah rabbi. Jaajëf, merci.
Macha allah. Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag B52 borom guddi guddi Mbuur, ñu koy jaajëfalaat di ko remercier waat ci yombal gi nga xamante ni yombal nañu ko, ndax ku ne xam na ni jot amut, temps amut, mu nekk ci préparation nangul ñu lii, ñu ko ciy bégaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak sutura, def ko ci njabootam, lépp lu mu bëgg ci àddunaam suñu borom defal ko ko ci barke Yonent bi. Di béggawaat équipe bu Baol TV bi, Bécaye le grand cadreur, kenn du moom, di ko bégge bu baax a baax. Matar borom wan na seen sport, borom Tëngéej, borom fi nga xamante ni mooy Cité Gabon. Nee naa képp ku bëgg yaram bi baax rek fa ngay dem defar ko. Di béggewaat ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.